Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers du jour yi leen di faram fàcceel. Ñu dem ak yéen nag ci diwaanu Diamniadio. Foofu nag nga xam ni amoon benn kuréelu samba boy yu toll ci juróom yu nga xamante ni daal diggante Diamniadio, Rufisque dem Kounoune, foofee daal lañ defoon seenu bërëbu dajekaay ngir waxtaanee ay ñaawteef yu nga xamante ni daanaka leen rek mooy nekk mëgëntal ga, moo di sàcc ay juru jàmbur. Loolu nag gannaaw bi mu commencé fës, tax daal ñii di élément wu compagnie bu gendarmerie bu Rufisque. Gannaaw nag yëg gi nga xamante ni yëg nañu ay joyanti yi nga xamante ni askan wi ñu ngi ko doon joyanti ci cas yu bëree bëri yu nga xamante ni ay jur yu jàmbur yu ñuy sàcc foofee ne ci diwaanu Diamniadio, tax itam daal nag ñu daal di itam nag dugg ci liggéey boobee ne. Waaye daal lu ci mënti am, mbokk yi, jamono bii may wax ak yéen jàpp nañ ci juróom ci ay nit. Opération bi nag mi ngi amoon bisu 10 fan ci weer décembre atum 2025 bi ñu génn, waxtuy 6 heures du matin, ndaxte ñoom waa brigade mixte bu Diamniadio ànd ak waa brigade territoriale bu Sangalkam, ñoom nag ñoo daal di amal ab descente ci bërëb boobee ne nga xamante ni ñoom samba boy yi foofee ne lañ doon daje. Nga xam ni nag ñoom foofee lañ doon waxtaanee, waaye tamit yenn saay sax foofee lañ doon denc la nga xamante ni moom moo di seen jur yooyee ne. Investigation yi nag moom moo dem ba fi ne nekk sax ñoom seen quartier général, maanaam seen siège daal, mu ngi nekkoon ci diwaanu Kounoune, ci wetu benn centrale électrique bu nga xamante ni daal ñoom foofu lañ defoon seen base pour itam nag daal di fay andi jur yooyee nga xamante ni dañ ko daal di sàcc. Gannaaw renseignement yi nga xamante ni ñoom takk der yi def nañ ko nag ba mu wóor leen ni que daal ñii liñ leen di toppee ñoom ñoo ko def nag, tax daal ñu itam nag daal di mobiliser wu, fexe daal ba teg leen loxo. Seen présumé chef bi moom fekk nañ ci moom la nga xamante ni moom moo di benn arme bu nga xamante ni daal arme à feu artisanale 12 calibre la, maanaam calibre 12 millimètres la, ñetti cartouche bu calibre 12 millimètres, ñeenti jaasi, waaye 14 ci ay téléphones yu nga xamante ni ñoom ñoo ko yoroon. Kon donc loolu li muy firnde rek moo di ñoom fépp fu ñu doon dem daal dañ doon gànnaayu ci ay jaasi, dañ doon gànnaayu ci ay fetal, waaye tamit dañ doon gànnaayu ci ay yeneen xeetu ngànnaay yu nga xamante ni bu ñu demee kat ñoom seen liggéey def ñaawteef dafay yomb lool. Ndaxte bari na fu ñu dem attaqué wu, bu ñu génnee seen arme, lépp lu ñu bëgg dañ koy jël yóbbu, te seeni ay borom duñu ŋaang, ndaxte bu ñu waxee piip ñu rey leen. Ndax bari na ay nit yu nga xamante ni daanaka bu ñu ñëwee rek dañ lay wax noppil, boo noppiwul léegi ñu faat la, nga noppi ñu jël jur gi daal di koy yóbbu te doo ci mën dara. Waaye daal ak lu mën ci am nag, ñoom ñi demoon nañu ba am seen gétt, maanaam gétt goo xamante ni daal lépp luñ sàcc ci ay xar, ci ay bëy, amaana sax yenn saa ci ay nag, dañ koy def genre gétt gu nga xamante ni day mel ni sax ñoom ñii ñoom ñoo ko moom. Alors que nag loolu lépp dañ ko sàcc. Waaye nag ñu itam nag làkk ko foo xamante ni sax xel du fa dem, wala ku fa romb rek da ngay jàpp ni fii dafa am ñu fi ñëw ngir daal amal seen ay itam nag yarub jur. Ndax am na ñoo xam ni yenn saay dañuy préférer isolé wu, génn dëkk bi, dem ba ci àll ba, defar fa seen ay clôture ngir dugal fa seen ay jur. Xam naa nag yenn saay ñi doon romb loolu lañ jàppoon. Waaye daal jur yi bëree bëri daal, pour ngeen dégg ma rek, jur yi bëree bëri fekk nañ ko foofu ci ñoom. Te nag jur yooyu, maanaam boo xoolee tey jii seeni ay borom sax dinañ fexe ba jëlaat ko jox leen ko. Waaye daal ak lu mënti am, ñoom boo xoolee seeni ay at daal, ku ci ëpp at boo xoolee amul 30 at. Kon daal diggante 21 at, diggante 25 at, diggante 30 at, foofu daal la seeni ay âge daal di varier. Ndax bu ngeen xoolee sax image yi nii nekk nii ci itam nag, maanaam affiche bi mu di ñoom genre daal couverture bi la ñu nekkoon, foofee lañ doon dugal la nga xamante ni rek moom moo di Seen gétt yooyee ne mbokk yi, ñoom nag ba tey rek kenn weddiwu ci ni kat liñ lay toppee yaa ko def, ndax xam nga tey jii ngay sàcc ñu jàpp la main dans le sac. Te ñoom bëri woon bëri bëriwaana ay zone yu nga xamante ni yeboon nañ ko, moo di zone Kounoune bi, ndax dañaan xaar ba guddi rek waxtaanee kat ne tey bërëb sàngam lañ jëm. Kooku kat day yer ay bëy, bu ñu ñëwee kat yow mi yor moto daanaka jaas yi sa biir moto lañ koy dugal. Yow itam nag mi nga xamante ni yaa yor jaas yi nii ngay duggee, maanaam day mel ni rek ab film bu nga xamante ni dañ koy répété. Bu ñu àggee tak noonu la ñuy attaqué woo, jël li ñuy jël yóbbu. Am na saa itam nag ñeneen ñu nga xamante ni yenn saa yi ñoo leen doon dimbali ci ay oto yooyu pour sax ñu mën a itam nag transférer lii di gétt googee ñu daal di sàcc. Waaye nag ci xarañteef gendarmerie nga xam ne nag tout le temps bu yi amee dañuy fexe nag itam nag ba daal di identifier ña ko def ngir ñu mën leen yóbbu fa nga xamante ni baxana daal di doonee benn. Kon daal mbokk yi, lu ngeen mën a jàpp rek xam ngeen ni que nag ñoom ñii kon raafal nañu Kounoune, raafal nañ Diamniadio ak yenn ci ay zone yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Sangalkam ak li ko wër. Chaque jour daal dañ doon itam nag ciblé benn enclos bu nga xamante ni daal ak lu mënti am foofee la ñuy ñëw jël fa juru jàmbur daal di yóbbu. Waaye nag gendarmerie def na ci liggéey bu am solo, ndax tey jii fexe nañu identifier maanaam bërëb bi nga xamante ni fa lañ doon làkkatoo, te lépp luy jur nag gendarmerie jamono daal di koy jébbal kilifa yi nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di itam nag féetee ci wàllu woowu. Nga xam ne nag ëllëg ci biir bu ñu defee seen ay enquête nag ba mu wóor leen ni que ñañu sàcc, maanaam ña nga xamante ni ñoom moomoon tey jii bërëb jur yooyee ne ñu fekk leen ci seen bërëb, daañu leen mën a delloo seen ay jur. Waaye daal ak lu mënti am, subaak ngoon, guddeeg bëccëg daal gang bi sonaloon nañu lool zone bi nga xamante ni ñoo nekk ca Kounoune. Nga xam ne nag foofee sax moo gën a fës, ndax ay kër yu bëree bëri bind nañ seen ay plainte daal di koy jébbal yoon, won ni kat dañoo daal di sàcc seen ay jur. Gendarmerie jamono bii nag mi ngi xool ba xam sax amul ay yeneen suspect yu nga xamante ni ñoo des ci ginnaaw, ndaxte yenn saa itam nag ñu mel ni bu ñu sàccee amaana dañuy lëkkaloo ak ay lu mel ni boucher, ndax ñooñu nag yenn saa yi ñoom ñooy itam nag jaar yàpp bi, wala yenn saa yi nag ak ay itam nag borom dibiteri yu nga xamante ni itam nag yenn saa yi ñooñ tamit ñooy jël yàpp bi di ko lakk di ko jaayaat. Kon te loolu lépp nag recel la bu nga xamante ni tey jii yoon daf koo tere, ndax bokk na ci suñu itam nag yoonu réew, lépp lu nga xamante ni tey jii kat recel la boo ko jëndee loolu yoon dafay dal sa kaw. Waaye ak lu mën ci am daal ñoom juróomi samba booy jàpp nañ leen, ñu ngi ci disposition yoon. Lenn rek la ñuy xaar moo di nag enquête bi bu buuree ñu daal leen di jébbal procureur de la république, ndax ñoom bokk na ci la nga xamante ne tey jii kat mi ngi son ndodd rek moo di mbirum association de malfaiteurs, maanaam toog waxtaanee ay itam nag ñaawteef yu nga xamante ni kat finalité bi moo di dem ci askan wi def fa ay ñaawteef, muy càcc, muy agression, muy cambriolage, yooyu yëpp daal itam nag dafay nekk lu nga xamante ni kat tey ñoom dañ koy waxtaanee ngir amal ko. Beneen bi tamit moo di vol en réunion, comme ni ma ko waxee léegi rek, muy càcc yoo xamante ni dañ ko waxtaanee, waaye tamit yor arme, waaw, usage d'arme. Loolu xam nga itam tey jii maanaam yor ay arme yu nga xamante ni daanaka day gaañ, mën na lor doomu aadama. Kon yooyu yëpp nag nekk ay itam nag xeetu maanaam point yu nga xamante ni kat yoon daf ko teg seen ndodd gannaaw bu ñu amee preuve ni kat ñoom juróomi samba boo yii nii liñ leen di toppee ñoom ñoo ko def. Waaye daal ci fàttali ci zone Kounoune boobee nee nga xamante ni tey jii kat fa lañ leen jàpp, foofu lañ defoon daal seen quartier général, maanaam seen bërëbu waxtaanukaay wala seen point de chute. Bu ñu duggee ci zone Diamniadio bi wala itam nag dugg Rufisque wala dugg feneen ak feneen sàcc ba pare, ak lu mënti am moom lu mu guddi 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 wala lu mu discret discret discret, foofee la ñuy daje wàccee fa la nga xamante ni tey jii kat dañ koo sàcc ba après soit bu ñuy jaay jaay, bu ñuy rendi fees jaay yàpp bi def ko. Waaye daal foofu moo nekkoon seen bërëbu dajekaay. Waaye nag heureusement gàcce ngaalaama suñu gendarmerie nationale, jàpp nañu ñoom juróomi samba boo yi nga xamante ni moto boobu ngeen gis itam nag ci seen waruwaay la bokkoon ak yenn ci ay jaas yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw. Léegi nag leen rek moo des mu di yoon def liggéeyam ca la nga xamante ni kat tey jii mbokk yi ñu ngi leen koy toppee, mu di jël ay juru jàmbur. Amaana sax du ñàkk dara.
Fii ak ay maanaam diir ña nga xamante ni daal leer na ne kat dañoo sàcc seen ay jur, daañu ko récupérer, ñu joxaat leen ko mbokk yi. Lii mooy liggéey bu am solo bu nga xamante ni gendarmerie def na ko. Am nañu mbégte, kontaan te jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun.